Waaw, salaamaaleykum sama mbokki leader yi di groupe Crowd One Limitless Millennial. Fii seen leader Louza, ñu ngi may gën a xamee ci Saloum Badji. Voilà, di leen wax ne mbégte laa am ak contentement pour wax ne équipe bi nga xam ne ci lañ nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk groupe Crowd One Limitless Millennial, ñu bàyyee ko depuis Kolda dem ba Ziguinchor, Bignona, Kédougou, dem ba Thiès, Mbour, seen leader, pour wax leen ne aujourd'hui am nañ chance démarrer Crowd One. Donc nañ ko jël au sérieux, dañ jël business bi au sérieux, nañu continuer def suñu activité, parce que instant bi nii business bi mooy business bu gën ci en ligne ci jamono ñu toll. Donc bépp nit bi nga xam ne am nga chance nga démarrer business bi, boo ko jëlee au sérieux, sérieusement, fii balaa ñu naan 2 weer, fii balaa ñu naan 3 weer, fii balaa ñu wax 5 weer, incha Allah dina am leader yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi, ñuy génne ay 4x4, ñuy génne ay terrain, ñuy tabax ay kër. Parce que loolu mooy objectif suñu business bi. Suñu business bi defuñu ko pour un an, defuñu ko pour 2 ans, defuñu ko pour 3 ans, dañ ko def pour juste ay weer ñu commencé réaliser, di génne ay affaires yi nga xam ne nit ñi dañ ciy teg seen bët. Su dee man mi nga xam ne ma bàyyeekoo depuis fële ci Casamance, ci benn village bu gën a reculé, man maa mën a ñëw fii day développer business bi, jënd sama oto, jënd sama terrain, kon képp mun na ko def. Parce que Yàlla moo ñu bind, mais Yàlla ku nekk dafa def ci moom ci li nga xam ne loolu bu ko génnee ci moom mun na réaliser lu bari. Mais aujourd'hui suñu business bi ñu ngi cay démarrer. Oui, dina am ay nit ñi nga xam ne dañ leen di présenter business bi, ñu ne non, non, ñoom duñ démarrer. Dina am ñi nga xam ne di nga xam ne dañuy refouler, ñi nga xam ne moom duñu d'accord suñu business. Mais nañ ko gëm, ñu continuer suñu yoon, ñu xam ne du ñëpp la Yàlla sàkk ñi nga xam ne ñooy am alal. Sinon boo demee ba nga am oto, du am ki nga xam ne moo la koy raxasal. Boo demee ba nga am kër, doo jël bindaan bi nga xam ne moo la koy fobeere. Donc am nañ chance bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf ñoo tànn pour ñu tekki ca leader. Yàlla daf ñoo jox outil bi nga xam ne mun nañ ko tekkee. Donc nañ ko gëm, def suñu business. Leader Louza Saloum Badji depuis Dakar. Yendu ci jàmm.